Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waaye mën a ne ci réew mi ba ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee bés bu jot, ñu ngi fii ci Parcelle, écurie Grand Médine mbooloo wala écurie Parcelle dal jàmm, xaw ma lañ ko tuddee. Franc moom neen noonu la ko tuddee léegi. C'est le grand champion Blindé, mu jëm le 10 mars incha Allah, journée Jibi Pogba, muy bool bool bu mag boobu nga xam ne moo tëgg le 10 mars, muy tëj nag saison làmb bi gannaaw ba ñuy duggee ci koor gi. Ñoom ñoo ko war a tëj, moom ak Boursine bu bool. Ku ne xam na ko ci wàllu làmb, moom Boursine mu def ci làmb lu am am solo, mujjee ba rek ñang ñaa bu ndaw. Moom Blindé moom lañ seet si tey ngir waxtaan ak moom ci combat boobu noonu, wàccaayu combat bi, ndax ñëw nañ tey fekk ko fii ci écurie bi muy préparé lu am solo. Ñu nuyu ko bu baax moom Blindé, bàyyi ko mu nuyu ko mbokki internet yi koy suivre.
Auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaan rahim. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di gërëm suñu am di jàmm, di gërëm supporter yi. Bon, di nuyu Parcelle 1 ba 26 ans, rawatina unité 16 moo yeewoo. Di nuyuwaat sama gaay yi ngay gis, sama gaay yi ngay gis yëpp, maa leen di bégg bu baax a baax, di nuyu, comprendre, di nuyu waa écurie bi, parce que tey si écurie bi ngeen ma fekk, di jox kenn ku nekk wàccu waayam ah.
Ok, am na solo. Nga jëm le 10 mars, combat bi biñ ko taxawalee matul 2 mois su ma juumul. Biñ taxawalee combat bi matul 2 mois su ma juumul, nga préparé ko sa digganteeg Bour Sine. Lan moo la jëloo combat bi yaa ak Bour Sine?
Waaw, parce que combat ñun chaque fois dañuy pare quoi, ci préparation la ñuy nekk chaque fois, duñu xaar ba am combat di wax dañuy rey suñu bopp, loolu duñ ko def. Ñun chaque fois ñu ngi préparé ndax ay compétiteur lañ. Bon, ñu yaakaar tamit làmb. Te xam nga làmb, bon, daa am lu ñu si def, daa am fu ñu bëgg a dem tamit, am ñu ñu gëm, am ñu ñu yaakaar. Su mel ne Parcelle ñëpp ñu ngi suñu ginnaaw, comprendre, suñu am di jàmm yi ak suñuy xarit, suñu lépp lu ñu am, lu ñu amul yëpp dañ koy def su ñun pour ñu doon champion. Kon force dañoo war a liggéey, waruñu xaar ba am combat di liggéey. Loolu tax ma xam ni carrément maa ngi doon liggéey, kon combat bi su nekkoon une semaine sax dama ko war a jël, noonu la demee.
Fi may ñëw ak yow mooy balaa maa ñëw ci adversaire bi, damay ñëw ci sa combat yi nga bëre. Ay combat yi xar rek ngay bëre, maanaam ay combat yi metti, rawatina Bour Sine bi nga jëm. Lu waral saa boo amee combat rek ñu ni combat bi moo gën a metti?
Waaw, xam nga ñun dañuy doon wàcc si mbapat di wàcc ay 64 litres, ay 80 litres, ñuy bëre ba final jël ko, wala ñu dem ba sori si dëgg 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 soog a ñàkk. Kon duñ ñëw di xalaat ay yenn combat yi metti na wala metti, ñun dara mettiwul suñu, ñun ay gaynde lañ, dara mettiwul suñu. Waaw, lépp lu ñu am rek daa dañ ko war a def, te lu ñu xam mooy ñëw def lu ñuy def, dem suñu yoon, loolu lañ gëm quoi.
Jël nga avance Bour Sine, ñu bari ni am nga combat, doon rek ci defet la jóge, ñu bari jàpp nañ ni am nga combat, ndax xam nga Bour Sine bi ngay bëreel?
Waaw, su ma doon bëree yow sax combat la, ndax promoteur ñoo ko tëgg.
Waaw.
Te rawatina nag suñu ma waxee Bour Sine maa ngi moom combat la, dama koy nangu, parce que mbër la, champion la, te daan na fi ay champion. Wante maanaam boog daa dajeeg champion si biir champion yi.
Waaw, champion ci biir champion yi.
Voilà.
Ok.
Moom champion la, wante ñun daa dajeeg champion si biir champion yi.
Champion ci biir champion yi nan la war a mel?
Mooy koo xamante du dégg du gis quoi, lu mu fa fekk rek da koy rajaxe dem. Moom gëmul champion, gëmul dara, moom daan rek la gëm.
Tey noonu nga mel?
Non, mu ngi nii toog kay.
Xam nga ko moom Bour Sine?
Non, Bour Sine xam naa ko nii, xam naa ni mbër la, mu ngi bëri champion, te le reste moom la intéressé wu ma quoi.
Mais ndax seetaan na ay combat am, toog nga jàng ko?
Waaw, man mën naa bañ a seetaan combat wu nit te xam nu may bëre ak moom, parce que damay toog samay tànk, bon, tëj samay garde, comprendre, lu mu indi lu nekk rek dina ko fekk, loolu la rek. Lamb aajowul su fekkee champion ngay xool mbër bi wala ngay non, yow liggéey li nga war a liggéey, nga def li nga war a def.
Ok.
Ok.
Bëri nga plus de 14 su ma juum ba 15 combats, mais ñi nga bëreel ñëpp, est-ce que bokk nañu ak Bour Sine?
Waaw, soo gisee lu tax mënuñu bokk, parce que Bour Sine, bon, daa bëri ay champion, nit yi loolu lañ gis, gis naa ñu ko gën a bëri, naa ñu ko gën a métti.
Moom Bour Sine.
Waaw, ndax Bébé Birahim moo gën a métti fuuf, Ali Mbaye Nder moo ko gën a métti fuuf.
Ndeer bu Tiwaawan.
Comprendre?
Waaw.
Ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñoo ko ëpp doole, ñoo ko dàq bëri.
Mais est-ce que ñoo ko dàq xeex?
Non, man ragaluma xeex. Moom su gisee dee daw, man su ma gisee dee song ko, bokkuñu.
Boo gisee?
Dee song ko, moom su gisee dee daw.
Déedéet, du ragal de.
Non, jéem ma xam ndax ragal la wala du ragal.
Waaw.
Man li ma ko war a def rek laay xalaat, ah, man xalaatuma lu ma war a def.
Ok, 13 kaaw nga am su ma juumul sa palmarès, ndax mbër yooyu nga doon kaaw bokk na ak Bour Sine mii?
Non, man jóguma sax pour kaawu nit, Xanaa day tombe rek, xam nga.
Waaw.
Ma ñëw, xam nga, ñëw pour bëri par Yàlla def ma am kaw. Wante man bëre, man li ma mën ba léegi wane gu ma ko si làmb ji. Man damaa mën a bëre. Man damaa mën a bëre, man damaa mën a bëre. Aw ma ku may tiit si làmb, aw ma ku may tiit si bëre. Dañoo réeri mbir rek, wante après dañ comprendre.
Yaa dàq Bour Sine bëre?
Du ma moromam sax ci bëre, ko dàq bëre sax maa ko dàq bëre.
Ah. Baalu mbooloo bi toog rek moo tax ngay neexal.
Non, man dama wone, xam nga, man dama wone gaa yi gis, dama doon nekk si mbapat yi di bëri, duñ ma gis. May nekk si làmb ji di xeex, ñu ne Blindé xeex rek la def. Ma wàcc fi làmb ji, wàcc si simple bi di jël. Ñi may gis may bëre. Ñi ma xam dëgg-dëgg dañ may wax carrément man sama bëre moo ëpp sama xeex. Ñi ma xamul ñooy wax sama xeex moo ëpp sama bëre.
Ok.
Nekkul lu ma wax teg ko pour nit yi, non, non. Dama ko def nit yi gis ko.
Kon yaa ko dàq bëre moom Bour Sine. Xeex bi nag yaa ko dàq.
Non, moom na jël dàq ma xeex garaaw. Moom na jël xeex.
Parce que mënula ci xeex tam.
Waaw, su ma mënee mu duma ma rek, amul problème.
Lan lañ mën a xaar ci combat bi?
Li ma la mën a wax daal mooy combat bu neex la. Combat, xam nga, ay gaynde ñooy daje.
Waaw.
Ay combattant, vrai combattant ñooy daje. Bour Sine su taxawee ñu bëre, di nga gis làmb ju neex. Su taxawee ñu xeex, di nga gis bagaar bu doy waar.
Day taxaw, Bour Sine kenn xamee ko daw di.
Non, xaw ma ndax day daw wala du daw.
Waaw.
Ande moom lu si ëpp day arrière yi dóor ay gauche, te man arrière yooyu damay énervé loo quoi.
Ah.
Day teeloo sama xel, damaa bëgg mu sañ bu jaaga quoi, ñu joxante ma ak moom.
Bal samp jaaga. Xanaa loolu moo tax mbëri xaw laa bàyyi xel, samp jaaga yi ngay bàyyi.
Non, man dama ñëw pour bëri. Man damay làmb, man caaxaanuma. Làmb ji dafa bëri tappale. Man tappale wu ma, damaa ñëw pour wan leen man champion laa. Yeah.
Bour Sine de bokkul ci mbër yi
Yéen dama leen mere, yéen. Man dama leen mere.
Loo ñu mere?
Waaw, parce que yéen da ngeen di xam luy làmb, kenn du leen wax làmb, parce que suba ngoon yéen si làmb.
Waaw.
Xam ngeen ñuy mbëri, xam ngeen ñuy champion yi. Te xam nga ñoo xamante ni ñoom carrément dañuy bëri, dañuy xeex.
Waaw.
Comprendre?
Waaw.
Ngeen ñëw jël làmb teg ko si benn côté.
Ah, mais est-ce que ci benn côté lañ teg làmb?
Non, yéen daal yéen. Xam nga journaliste soo ko gisee mooy koo xamante day toj jëli ay xibaar.
Waaw.
Di koy tegal nit yi, di génne ay champion. Surtout journaliste làmb dafa war a calculer ay champion di leen génne. Da warul fekk koo xamante ni génn na ba pare ñuy wax si moom.
Ok.
Te kooku soo waxee ñu xam ko, soo waxul ñu xam ko.
Yow da xam naa la ba noppi yow. Waaw.
Léegi nag luy wax lu tax ci génn da ko gaa yi jël. Man fii du sama place, du ma buur. Te balaa nga koy xam le 10 jot di nga xam ne du ma moom.
Le 10 bis la boo xam ne yéen a ko war a làmb, yéen a ko war a tëj. Laataa ñuy dugg ci koor gi. Naka nga ko waajee, naka nga ko paree jour bu mel noonu?
Waaw, làmb ji dama ko ànd ak samay mbokk liggéey ko. Ku si mel ni ñoom Franc, ñoom Sega, ñoom Robel, ñoom góor bu dëgër, ñoom maam góor ak waa équipe bi. Di gërëm tamit sama coach musculation ñu koy wax laay ak Ngàcc Fall. Comprendre nga, ak Bamba, ñooñu maa leen di sant di leen gërëm, samay coach de musculation. Di gërëm waat sama entraîneur lutte ñu koy wax aada, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Di gërëm waa club bi tamit. Ku si mel ni ñoom Martis, ñoom Bouba Diallo, ñoom Famara, maa leen di gërëm bu baax a baax a baax. Yaa ngi dégg, est-ce que man dama nekk si ay loxo rek, dañ may wax defal may def. Man xale laa, dama nekk si loxo, dañ may wax defal may def. Man awma lenn loo xamante ni dama koy def loo sama bopp.
Loo naral Bour Sine?
Lu ma mën a bés bëre daan rek, loolu laa gëm ah. Te loolu laa bëgg indi ci làmb, te loolu laa xam, bëre daan.
Mais ndax loolu nga ko naral yow?
Man loolu laa xam, bëre daan. Man xaw ma leneen lu dul bëre daan. Wala yow doo dégg.
Te jàpp nga ni mën nga koo daan le 10 mars?
Dégg nga, su ma ko mënu woon daan kon nañ naa toog sama kër, jaru may bëre, loolu du question.
Ok, lan ngay wax promoteur bi muy Jibi Pogba?
Li ma koy wax Quoi.
Moom mi nga xam ne moo leen tëgg. Waaw, xale la.
Parce que gis nga li ñuy def nii yëpp mënoon na ñàkk, wante dañ koy def pour làmb ji am taar. Pour gars yi ba xam ni carrément combat bi yegg si na, jege si na. Te ay champion ñooy wax, te li ñuy wax li leen dinañ ko jëf.
Dëgg la.
Woo amateurs yi ñu ñëw si làmb ji ñoo seetaan si. Supporters yi nag ñëpp génn ñëw seetaan si. Man sama côté moom day baax. Comprendre, maa ngi woo ñëpp. Gars yi ñu siy def mobilisation bu doy waar. Comprendre, di woo ñëpp ñu ñëw jàppale Jibi Pogba, ndax li mu def daa def lu rëy. Daa fekk ñaari combat yi naqaree taxawal, mu taxawal ko, ñëw jox ko amateur yi, jox ko supporter yi, kon desee du leen dara. Nañ ñëw toog stade, ñu tëj saison bi si kàttanu Yàlla. Comprendre, dem si weeru koor suñu pare saison bi.
Ay bolok yi jënd nga ko?
Waaw.
Ñaata bolok nga jënd?
Bëri na bolok yi ma jënd moom.
Ah, ñaata nga jënd? Ba jënd nga ay bolok?
Non, bëri na, bëri na. Instant jëlagum naa 10.
10 bolok.
Waaw, te day dolli.
10 bolok.
Waaw.
Te da koy ëpp.
Waaw.
Kon nar ngaa mobiliser ko stade bi kon.
Déggoo lu ma la, man promoteur du ma tëggal di perte. Xanaa si beneen côté lay perte. Man promoteur du ma tëggal man di perte.
Ok.
Te làmb ñaara koy def. Su ma mobiliser mu mobiliser, ñeneen ñeneen mobiliser, stade bi rafet.
Waaw. Lan ngay wax say supporters?
Li may wax sama supporter, da leen woo si làmb ji rek, ñëpp ñëw jàpp si, xam ne seen doom mooy bëre. Blindé mu ngi leen di tàllal loxo pour ngeen ñëw jàppale ko. Amul lu dul leen, loolu kese la. Di gërëmaat tamit bu baax a baax ku su mel ni Mam Goor, borom non foire, borom yàpp yi. Damay jox yàpp muy dóor bu baax a baax ndax sama nit la. Lu ma xewloo lu ne mu ngi si. Di nuyuwaat tamit Franc mi bu baax a baax ndax sama booy la, moo may yee fajar chaque jour. Seega sama booy la tamit. Ñoom ñëpp dañ ciy jàpp. Ku si mel ni góor bu dëgër, ku si mel ni Robel, dañuy contact chaque suba. Comprendre sama staff, ñoom Adama Cissé, ñoom Moustapha, ñoom Babou, comprendre ñoom Mambës. Xam nga ma la sama gars yi, ñoom ëmma gars yi ngay gis, ñoom Xaadim. Su ma limee damay jum ndax dañoo bëri tellement que maa ngi leen di sant leen gërëm. Yaa ngi dégg? Di woowaat tamit ñi may jàppale si làmb. Ku si mel ne xam nga Moustapha Kane, moom sama nit la, sama xarit la. Boo fay def na acte bu doy waar, ñëw na jàpp si billet yi, comprendre? Ñëw na jàpp si billet yi, jënd na ay bolok, comprendre? Na ko gars yi defee noonu comme boo fay nu mu ko defee. Di woo Moustapha Kane parce que ñëpp a ma xamee Moustapha Kane. Maa ngi koy woo si combat bi mu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax. Comprendre? Di woo Babacar Diop borom États-Unis. Ñu ngi koy woo si bu baax a baax mu ñëw jàpp si combat bi. Tupac tamit gis naa effort yi mu def, gis naa lu mu si jàppee. Di woo Woz borom Almadi. Waaw, moom tamit gis naa lu mu si jàppee. Ñoom Lamine Dieye, ñoom Omar, comprendre? Di woo Mansour Sall ak Babacar Sall. Ñooñu samay sàllel lañ quoi, ñooñu samay nit lañ. Gis naa li bu baax li ñu ma si taxaw. Di woo tamit Pape Sidi. Pape Sidi maa ngi koy woo si combat bi. Maa ngi ko siy woo pour mu ñëw taxaw ma. Comprendre? Amina Jabaay, comprendre? Bois Soirée, Moussa Kanouté. Comprendre? Maa ngi woo gars yëpp, su ma limee damay juum. Di woo borom Global Textile Assane Fall. Lat Café tamit maa ngi koy woo Assane Fall, moom xamante nañ sama xarit la, sama nit la. Borom Global Textile. Di koy woo, di woo nag madame Ndaw. Maa ngi koy woo bu baax a baax. Maa ngi woo madame Ndaw, nee na dina jënd si billet yi. Dañoo jàpp si billet yi, na ñëpp jàpp si billet yi. Parce que billet yi ku si jàpp ku ne war nga si jàpp, ku si jàpp war nga si jàpp. Soxloo ma ko ma may xaalis, lépp dañ ko def si billet yi.
Incha allah. Fi may jeexale yow mooy combat Sa Thiès ak Eumeu Sène. Démb seetaan nga face à face bi, doon nga nekk nga ci combat. Lan ngay wax ci boobule combat?
Waaw, combat boobu
Ak démb seen face to face.
Seetaanuma face à face parce que dama fekkoon ma nekk si ay affaire quoi. Wante li ma la mën a analyser si ñaari mbër yi, ay champion lañ te ay mbër yi daje lañ, ay mbëru songukat lañ. Waaw, lamb jooju di nga gis lamb ju neex.
Ok.
Parce que dañuy daje lamb ji jeex. Comprendre? Wala di nga gis bëri boo xamante bëri bu doy waar. Eumeu mun na bëre, Sa Thiès mun na bëre. Te ay champion lañ, am nañ kàttan. Xale ak mag la nag.
Waaw.
Stratégie dina génn. Comprendre nga? Doole tamit dina feeñ.
Dafa daloon diggante Reug Reug ak Bombardier, ñu ni xale la ak mag. Combat bi ni mu jeexee am ñu bett ñu bari, ñu ni combine da cee am. Ba dem bi face à face ba jeexee am na ñu ni làmb ji woon Reug Reug ak Bombardier moom mooy demewaat Sa Thiès ak Eumeu Sène, maanaam wàllum combine da cee amaat parce que démb dañu gis face à face boo xam dafa xawoon nooy.
Non, xam nga maanaam boog Sa Thiès dafa am yar. Eumeu Sène am yar. Yaa ngi dégg? Ba pare ñoom soo leen cuqute duñ tàkk quoi. Te ñaan ñooñu te Sa Thiès bëre ak moom dafa xaw a jafe parce que dafa mun communication bi bien quoi. Eumeu tamit même chose. Wante làmb ñaari ndi koy def, su ma la waxee nga wax ma rek après day neex quoi. Wante li ma gis man mooy làmb jooju du Bombardier du Reug Reug.
Ok.
Waaw.
Du mel noonu. Waaw.
Ñaari yoon.
Waaw.
Kii bëgg ko fay, kii ne ko non non dinaa la daanaat comme ni ma daanee sama ko. Làmb jooju mënul yomb, mënul bokk.
Mais loolu bu tegoo ci kaw Sa Thiès du est-ce que du ko diisal loolu ci combat bi?
Xam nga sportif dëgg dëgg dëgg, nga sportif combattant dëgg dëgg dëgg. Combattant lu ñëw lu ñëw rek da nga ko war a fàtte. Yow fukki si lu nekk sa kanam rek.
Ok, ani Modou?
Modou, waaw, ñu ngi koy sant.
Yéen ñaar jàppante ngeen ci combat bi.
Modou.
Fekk naa la keroog jàmbaar ah.
Modou champion la. Modou jàmbaar la. Waaw, imam moom dañ koy ñaanal rek. Gis nañ mu si jàppee. Comprendre, mu ngi siy jàpp bu baax a baax. Ku si mel ni ñoom Papa Sow ñu ngi siy jàpp bu baax a baax. Ku si mel ni xam nga mbër waa jàmbaar yëpp, dirigeant yeeg mbër yi fa nekk yëpp. Ba sama équipe bi ñëpp ñu ngi siy jàpp. Kon affaire bi man mënu ma am lu ma leen di wax. Lu Non, musuma ñàkk taxaw, wante dama gën a am taxaw.
Am nga taxawu quoi, am nga taxawu.
Man musuma ñàkk taxaw, dama gën a am taxaw.
Ok.
Yaa ngi tiital Bour Sine de.
Bour Sine, sama gars yi, maa leen nuyu di leen ziare, xam nga, di sant Yàlla, julli si Yonent bi, gërëm suñu ñaari waajur, di nuyu waa Parcelles nag 1 ba 26. Xam nga Parcelles nag dañoo war a génn quoi, jàpp si combat Belende bi, parce que Belende borom baax la, xol bu naay la, te ku ne xam na ne Belende champion la. Yaakaar naa Parcelles fii gisuma mbër mu ko fi gën doon champion. Instant mi ngi fi ay 16 combat. Kon instant yi pourquoi soo amee combat gars yi ñi ngi mobiliser quoi. Waaw, combat bi passé gis nañ mobilisation, mais instant yi dañoo bëgg mu gën a am mobilisation. Xamal na nag gars yi génn, parce que kii champion la, dañ ko war a jàppale mu dem ci kaw. Te Bour Sine, lu ma xamal Bour Sine, yow Belende gars yi ñàkk ko ñeme moo tax mu jël la, barke Serigne Sall. Mais Bour Sine ak Belende combat, billaay walaay, barke Serigne Sall, parce que Bour Sine moom ku ne xam ne nu muy bëree. Da ngay taxaw nga dëgg sa bopp, ñemee jam-jam, mais ay salaamaaleykum nga sànni gauche droite song, loolu boo ko fi defee doo am dara. Da ngay dëggal sa bopp, barke Serigne Saliou Mbacké, boo dëggal sa bopp Belende day dóor nga daanu.